Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ma di la wàcce, yow sama frère nga. Wax dëgg Yàlla yonent bi, rien que la vérité, sama waa ji. Waaye kii mbarakata dindil tàgge bi. Waaw, mu ngi ci jàmm, mu ngi koy rukk ba mu nooy, mu ngi studio instant bi. Waal dafa war a ñëw la 15, mu ngi nekk ci ay répétition, dara dalu ko, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam, mu ngi répété. Waaw, kon mbarakata dindil tàgge bi. Ak kana ko tàggewaat kan la? Le vrai, le vrai. Bu dee dangaa tàgge, dindil tàgge bi, mu ngi viral. Na tàgge bi dañ, na tàgge bi, parce que Belgique bi dafa war a siif. Léegi la ma Baye Zal woo, dama tiit sax bi may taal sama live nii, tayuma ko parce que man gisuma woon tàgge bi. Yow mbarakate te du yow bàyyi nga woon tàgge ba tëj sa cimetière yi, la moo tax nga ubbiwaat sa armeel yi, tëjaatal yii ay affaire u dee ni dafa sensible de. Mbara tëjaatal armeel yi. Waa di leen wax rek ne leen faramaare ni mbollu mu ngi ci jàmm ak salaam. Aku nuyu naa la sama waa ji, sama frère, mën min mokkal maîtriser lu wokku dërëm wokku ko, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Incha Allah le 15 dina wàcc. Ah, man mii, man de su ma laay falee tooñ na ma, parce que man wax dëgg Yàlla jàmm ak salaam laa sekk ak moom, jàmm ak salaam laa sekk ak moom. Mais dégg naa tuddul sama tur de, jotew ma ak moom dara, yëguma kañ la fi ñëw ba yéeg fi. Wax dëgg Yàlla yonent bi, man moom bu ma ci boolee man tooñ ma, ndax yéenay sama seede. Boobu ba tey maa ngi rafetal nekk ak moom ci jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla loolu kay yéen a koy wax nii rek, waaye loolu man moom gëwuma ko vraiment. Man moom gëwuma ne lalal man dina ma rëkkal, loolu moom mënuma koo gëm, c'est impossible, xel sax nanguwu ko faf. Maison Bonheur nuyu naa la. Ah, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ah, te maa ngi nii di waaj a ñëw Belgique, tubaarikàlla. Léegi kon man moom mi ma war a dalal, yow caat dangaa réew. Ah, man di dégg naa mere na ma, ndax nee na dafa ñëw ci live bi, nee na nag ci modératrice la ko jaarale, waaye dafa mel ni wax ji maa ko moom. Waaw, wax dëgg Yàlla yonent bi. Ah, na mbarakate dindi kii tàgge bi. Gis nga mbara yaa ngi nun di yónnee ay lëppaa lëpp sa cimetière yi, ubbeeti nga ko te jël cimetière yi, yaa ngi noonu di yónnee ay lëppaa lëpp, yaa ngi ci live bi, dindil tàgge bi. Parce que waa kii Wally Seck dafa inquiété wu instant bi, dafa yónnee ndaw di laaj. Non, trop c'est trop. Wally Seck Baye Zal la yónni di ko laaj ne ko ndax lii may la dëgg. Ma ne ko, ma ne Baye Zal mu ngi ci jàmm ak salaam. Ma ne ko man daal xawma kan moo fi wis poobar, waaye tubaarikàlla lii daal Yàlla na fi gaaw jóg, parce que man yi bu amee damay xat, damay zanew, duma xam fu may teg sama tànk. Kan la doon cottal ngeen ne Adja du kan la cottal ma? Ah, de garaawul, amul problème, sama frère lu mu def baax na, sama frère la, am na ci droit. Waaw, am na ci droit. Waaw kay, la vérité sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Ah, man de tubaarikàlla maa ngi nii toog ba tey rek, tubaarikàlla Rox Tagal alias Soxor Musóor, doomu Pikin bi, doomu Alaya bi, rocc rek jam ku dee sa yaay juraat, bu xaayee rek ñor na. Mu ngi nii moo taal live di leen nuyu, di leen kontaane, nekk ci ay vacances am nii di felaale, di sàjj, di def lu ko saf. Nee na yow lay récupérer, kan lay récupérer? Man mi.
Man de ku ma récupéré xanaa tubaarikàlla récupéré nga doomaraam. Man lan laa déggatul fii nii ci TikTok bi? Ah, mu ngi noonu. Bébé, tëjal bunt bi te nga indaaleen ma guttu coca bu sedd te nga noppi, man maa ngi live nii. Bul wax. Ah, kii lu mu wax mu ne kon man tëjuma micro bi. Tëjuma micro, kon tëjuma micro bi nii. Pardon. Woy, maa ngi saw jaxasoo. Ah, man daal tubaarikàlla détaayu ma, waxuma, maa ngi ci sama jàmm. Ah, tonton Momar, maa ngi leen nuyu. Waaw, damaa jël samay vacances di ko enjoy. Waaw kay, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, 365 jours ku ko liggéey. Waaweloo nuyu naa la. Xuloo dafa metti, buñ la gañee sonn nga, buñ la gañee sonn nga. Ambiance daal laa woote. Tubaarikàlla kaf ree taral sama bopp. Ku mën a toog toog, ku mënta toog nga tàllal ba caaka njaay. Lu ma waay wax baal naa la. Rox ànduma ak kenn. Yow caat mën nga dul dof bu soxor nga. Man mi ànduma ak kenn. Yow da nga neex, yow da nga neex. Ànduma ak kenn, loolu wax ju yàqu la. Yéen de Ami Collé mi ngeen bëgg mu jox ma sama lumière boobu ba tey. Est-ce que xam ngeen ne Ami Collé xamul sax kan mooy Rox? Est-ce que xam ngeen ne Ami Collé ci boppam la nekk de? Yu bari dañ ko koy yónnee waat. Waaw, Ami ci boppam la nekk de. Ami xamul sax lu xew ci TikTok bi. Yenn yi dañoo koy paas. Xanaa xamoo mbiri nii, xanaa xamoo Ami Collé yéex naa jot sax yenn vidéo mbir yi, moo tax mu di ko tontuwaat nii. Ndax loolu noonu bu ko mbiri waxee yàgg na, mu di ci doog a jot. Loolu moom moo leen di wan ne leen ne Ami nekkul sax tubaarikàlla ci ay mbiru boppam la nekk. Ku wéet la rek di wéetali ku di sàjj di filaale. Yaa ngi xorom sa ah tuba luy loolu chéri, xoromuma ko Babel, dama ko suukar ba mu saf, zérik ko naan ko. Àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Wax dëgg Yàlla yonent bi, mënumaa nekk dëkku Angela Merkel bi. Bu ma xëyee ne gutan moo gën, ñu ne ma viget, ma ne leen mirgitis guddi am xol bu tàng, wala may noonoo kenn, wala may di jël problème mu Sénégal yëpp. Boo ko naree jël bëgg koo def ci sa bopp, damay xalaat sax nga dof. Maa ngi nii fu nooy laa nekk, lekk ba suur, naan ba màndi, sangu, tëdd nelaw, dem salle de massage, salle de sport, laal xamaam, nekk ci sama bopp. Du dëgg. Ah, ñu noonu, mu ngi noonu ndeysaan. Fi mu toll ñoom ñëpp dañoo triste. Fi mu toll nii ñu ngi wër commentaire yi rek. Buñ demee live bi daan ne diw sël bu kooko fayee, buñ paree demaat. Dama leen a mujj yërëm ci jaabante bi. Damaa jaxasoo. Lii kenn mësu koo gis, mbete njéeme dof. Ma ne damay xalaat ñu booy ni ngeen ko nar a jàppoo ma yow lii gën a metti di. Ah, Allah naakira sabar yi. Dobro otro, dobro vecce, dobro nocce. Ma yow lii gën a metti. Ah, lii de man de dama lii daal Yàlla na ci Cheikh Modou Rokhaya sotti ndox mu sedd. Ah, lii metti na de. Lu xew ci réew mi? Chut. Ah, vraiment, ah vraiment, non, damaa mujj jaxasoo. Non, man moom je suis en vacances, wax dëgg Yàlla, maa ngi njar sama yaram.
Maa ngi njar sama yaram, nekk ci sama bopp, noppaliku, lekk, naan, tëdd, nekk ci sama bopp. Dëgg Yàlla gënant bi. Waaw. Waa jo gis naa tamit jooju guloo tamit patriote yi dañ ko récupérer, mais léegi problème bi lan la? Léegi problème wu kii ubbi kii woote pour nit ñi ñëw indi seen CV liggéey. Léegi loolu moom lu ci yoonu politique? Xam naa ne réew mi daal nag jaxasoo na. Ndax xam naa ne réew mi jaxasoo na. Mu ngi noonu nag. Ah, mais réew mi daal tubaarikàlla jaxasoo na. Recrutement bi de fi mu toll nii dangaa tardé. Non, non, yaa ngi doog a ñëw. Gis naa fier siif ci, fier siif na, ma ne ko ci fier, gis naa ko mu siif ci. Fi mu toll da ngay jóge ci lii balaa ngaa pare leneen ñëwaat toog. Wax dëgg Yàlla. Ah non, non, lan moo tax ngeen di miite ak koo leen war a miite fii? Ah, man mi taal sama live di wéttaliku, bu kenn miite kenn. Tubaarikàlla macha Allah, live fu tubaarikàlla alayaa bi la gaynde gi rocc rek jam ko dee sa yaay juraat daw ma loolu. Bu kenn miite kenn, nañ leen toog seetaan waxtaan mbeeraay ku commentaire. Man en tout cas xam naa ne message yi ma intéressé laay lire. Loolu koy du dara, looloo yokk cere doolu ñeex. Man daw ma loolu de. Des fois na nga gis ci koo xam ne dañuy ñëw naan ko diw sël diw sël, mu fay live ba wala muy xuloog ñoom di leen tontu, ñu dëpp ay live. Man sama live kenn du ko dëpp, ci li ma saf rek laay wax, bu ma paree coupé ko jàll ci leneen. Kooku naan rok si caga bu soxor, bàyyi naa cagatu, cagatu fayatul. Bañ ma ko lebee crédit daw laa jàpp ci Yàlla dem wuti liggéey ma chérie. May liggéey léegi, maa ngi nii jël vacances. Caga ji fi mu toll ñëpp a perte, cagatu bi fayatul. Ñi dañ la koy leb crédit daw. Déjà rek boo xoolee caga ji dëkkoon Almadi léegi ñee ñàgg lañ dëkk, ñee sàngal kam, parce que léegi métier bi c'est gâté. Ah, boo demee ba nit ñëw ne la xaaral ma di retirer kii bi, ñëw ci banque bi jaaraale foofu dem, nga xam ne l'heure est très grave chérie. Ñi dëkkoon tubaarikàlla ay Nord Foire léegi Kër Massar lañ dëkk. Métier bi fayatul, yàqu na. Moo tax TikTok bi bëri caga ju soxor ji, ñi amul client ak ñi retraité, ñi tatanoos ñoo toog ci TikTok bi. Imagine la caga bu xëy toog amul client nga provoqué ko, ay bal day génn. Caga jépp a ngi ci TikTok bi. Métier mi fayatul. Ah tubaarika, métier mi fayatul. Caga jépp a ngi ci TikTok bi, ku xëy taal sa live wax ay bal, ku la tàppaas nga xuloo, ku la tàppaasul nga xuloo. Ah, ma jaxasoo. Ñun ñi nekk Europe sax ñoo tane, ñun ñi nga xamante ne en euro la ñuy jël, mais ñi jël CFA, ñi jël CFA caga en euro, caga en CFA. Ki ne li nga sañ sa ëpp na. Ah yow tamit tubaarikàlla, man sëtu jëri jondeele bi damaa mën nag. Ah damaa mën de, ma ko ci teg ba mu tàng ma teggi ko. Sama ensemble bi nag ku nekk ak may bind, kenn naan ma sa ensemble bi nga solee kii bi dafa kii. Ensemble bi tubéy bi rek mu ngi jar 299 euros. Beneen o bi ci kaw rek ensemble bi boo ko boolee 600, maanaam 600 euros la, 100 000 CFA moom lay jar. Bu ngeen bëggee ngeen capturer ko, ngeen dem Google, 100 000, marque Diesel la. Pour yéen ñoo nekk Sénégal ci ñenn ñi di ma ko laaj. Waaw, Zalando laa ko jëndee. Waaw kay, mu ngi noonu. Fatou Ndiaye tubaarikàlla sama doom ji kan. Ah Fatou, damaa bëgg ngeen mayal ma ko ay kër, influenceuse bu mag bi. Ah influenceuse nag bi nga xam ne tubaarikàlla Afrique moom lañ reconnaître. Mu nekk xale boo xamante ne démb Fatou damaa sagal, parce que miss bi dafay yéeg ba ma mentionné turam, matagul sax waxtu, ndeysaan mu defal ko vidéo, te ñëpp xam nañ ne ba nga ko defalee vidéo dafa viral. Kon nag tubaarikàlla macha Allah, tubaarikàlla séeri bas tung xale bi ci ruq bi toog di sëy normal, boolewul dara ak wax.
Influenceuse bu mag bi nga xam ne day dem ci liggéey, ñëw toog këram te dégg ko ci benn nonsense, di la wax ne la kontaan nañ. Parce que dem bi miss bi yéegee fii, da nga ñëw dégg rek rëkkal ko vidéo, te bi nga ci jàppee it, tubaarikàlla, ñëpp gis nañ ne yeneen, maanaam da ngaa motiver yeneen influenceuse yi, ñoom ñëpp a ngi génn ak influenceurs yi di ko soutenir. Waaw, kon nag Sénégal nii la rek, dem leen ngeen soutenir suñu miss bi. Maam bu so gisaguma la Lili tamit ndeysaan siif siif na ci ay ñoom bébé Binta ak Kina Ndiaye Rose, rëkkal leen suñu miss bi. Waaw, dafa dem Camélia sama doom ji, Miss Univers. Waaw, rëkkal leen Camélia, defal leen ko ay vidéo. Merci beaucoup Fatou, kontaan nañ tubaarikàlla. Lii mooy Sénégal. Ah, mu ngi noonu. Kon nag maam bu sa rëkk na, maam bu sa rëkk na tubaarikàlla. Bigi yow tam génnal nga rëkkal miss bi Camélia. Waaw, influenceuse yaa ngi koy lëkk rëkkal ñoom Rita Ora ak ñoom ñëpp génn leen. Waaw, parce que fi mu nekk dafa wéet, lii la soxla. Waaw, merci beaucoup Rema Rasoul, macha allah. Ah, maam bu sa wax na ci. Waaw, mu ngi noonu. Xam nga TikTok bi dafa am page yoo xam ne international la ak kee tamit girif sugu tam na ci wax, girif sugu te muy ree ree ju neex ji. Waaye yéen dama leen di laaj ndax girif boobu moom am na jabar? Est-ce que moom il était cœur à prendre? Te muy ree ree ju neex ji rek. Kee laa ko jaawaleel? Waxuma kooku nekk Amérique naan gëm sa bopp de, kii di photo, kii photo tey ree ree ju neex ji. Sifal ci sañse miss bi, miss bi yow dafa jongama Samira rek. Ah, Girif Diouf, dama juum, man damay jaawale tur bi rek, dama juum. Princesse Ndiaye sama doom ji, maa ngi lay nuyu. Waaw kay, Girif Diouf, waaw, Girif Diouf ak Bigi moom mu ngi ko doon soutenir moom ak Bigi sama waa ji, tubaarikàlla macha allah. Bigi de ngi France. Bigi de mbaa xam nga ne dangaa gën a amee yaram France, Europe, gaawal ñibbi. Rox si siifal ci sañse miss bi sànq, robe bi des na ba muy défilé. Ah, yow it miss bi yow dafa macha allah, dafa élancé jekk, dafa élancé jekk. Waaw, xanaa gi girif boobu ana mbullu? Ah, mbullu man de gisuma ko tey, xam naa dafa gedd rek, xam naa dafa gedd ndax dégg naa dane démb dafay ñëw yéeg ñu wàcce ko, mais man démb gisuma man fu mu tubaarikàlla Alaaji Moodu Mbullu yéegee ci live bi. Waaw, mbarakata nag da koo tàgge. Dama ne la mbara dindir tàgge bi te nga tëj sa cimetière yi. Wally Seck dafa inquiété wu, dafa foogoon dëgg la, man leen mu ngi ci jàmm. Ah, sama góor xanaa ma paree rek woo ko, man de jotewu ma ak moom dara nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, dëgg Yàlla jàmm ak salaam laa sekk ak moom. Kan mooy Mag Vision? Xaw ma kooku njaago sëñ Fallou, nuyu naa la. Ah waa bébé, dëgg la, delloo bunt bi nga ñëw nii jàll sama wet toog. Non non non, kenn gisu la, damaa aj caméra bi, kaay toog. Maa ngi saw, maa ngi saw. Ay waay, lii Yàlla na jur jàmm. Ba yaa kay toog nii sama Princesse Ndiaye. Dama jaxasoo. Xanaa xamoo leen TikTok bi fii. Gis naa fi ki live ba yàgg toog di waxal boppam naan ni loxo bi naan ko waaw waaw, c'est bon, c'est bon. TikTok bi. Barki Seydina Muhammad, TikTok bi nit ñaa ngi fi toog di wax ak seen bopp te yëgoo leen ko. TikTok baa ngi wàcc de. Alors ki ne Gis nga de, voyage toog jàpp sama ñaam bu dara duggul TikTok. Kuris. Ah, xam nga Béya dafa bëgg vie privée ñu kii ko daal. Man dama nekk nitu réseaux sociaux. Waaw, moo tax rek macha Allah ma nangul ko ko daal. En tout cas daal tubaarikal maa ngi ci lu ma neex, lu wa saaf, lu cuq verrouillé. No lii Yàlla bu mu jeex. Kan mooy sif plafond? Ah ndeysaan, mama naa Dubaay de temps yi xol bi neexul moom de, moom day jambatu rek. Waa moom lan la xanaa farwa daa dem. Ah moom de temps yi xol bi neexul. Mooy yow Odex yaawo temps yi day jabatu rek. Odex moom lu ko dal démb romb naa ko muy saaga saaga yu ñaaw. Odex démb saaga yu ñaaw la doon saaga, mu ngi saaga baaba rek. Di nuyuwaale baaba de passage. Tubaarikàlla sama fans boobu baax ba mën min mokkal maîtriser di ko ci teg ba mu tàng di ko teggi. Waa léegi bëgg baaba nag dafa nekk risque. Baaba jotewut ak kenn di day ambiance ambiance am. Bu deg si yaawoo problème bi lan la nga di ko daggal ay saaga? Est-ce que xam ngeen ne kaay ma wax leen problème mu Odex. Odex ah mama mi muy xeexal sax xeexalul mama moom, man maay problème am. Moom mama mi arme de guerre la ko def pour mën a profito. Moom problème am man la de, xeexalul kenn. Waaw te bu ngeen de te xoolal léegi mu de cuub, xoolal léegi mu cuub drapeau, léegi mu saaga mama yàq ko ba janjaari bosta njaay. Moom ku mu àndal damay toog rek farakulaay, ndax xam naa ne dalay rëkkal, moom dalay xeexal ba pare di la conditionné, di la wax kan ak kan nga war a àndal ak kan ak kan nga war a waxal. Xeex boobu nag mujj naa metti de. Nit kay boo ko xeexalee ba ñëpp apprécier danga koy bàyyeeg sago, mais xeexal ko ba pare bëgg ko contrôler. Ah man kat damaa mujj jaxasoo. Nit kat boo ko xeexalee ba xeex danga koy bàyyi nag mu liggéey liggéeyam, comme moom day liggéey te yow xëyoo gontoo, danga koy bàyyi mu demeek sagoom. Waaye nag nga bëgg koo xoolal ki mu war a waxal ak ki mu war a àndal. Odex baaba man bu prononcé sama noon sama tur, baaba daa jotee kenn. Baaba dafa teg jaayam di jaay di, baaba day def ambiance am. Lan moo tax nga bëgg a dugal baaba nag si ay détails? Ah baaba su ma tuddee war na maa tudd di. Fii kenn xuloowu, fii kenn rayante, fi discussion la rek. Ku nekk de toog sa ruq, ku nekk yaa ngi ruq sa ruq ba mu nooy. Waaye ni ngay xeexalee moom dafa metti. Xeex ak nit ba pare bëgg koo contrôler, bëgg ne du wax ak kii ak kii lay war a waxal. Loolu moom baaxul moom, wax dëgg Yàlla yonent bi. Yow ki ngay faral nii, mama mi ngay faral sax danga koy geere. Faraloo ko, man mii man maa tax, man maay sa problème. Lii dama bëgg nga xam ko. Musoo ànd ak kenn, yow man ngay geeral, yow ñoom geeroog ñoom, moom danga koo jël rek def ko arme, profito waale ci. Waa kay noonu la demee. Waaw ma di la wax nag ne la fi mu tollu sedd baa ngi ñëw, demal nga jënd ay bot, jël sa njàmpe ñax ak saabu xeme, bomb sa poq yooyu, aj ko bomb ba set. Sedd bi xanaa xamoo moom moo gën a garaaw. Sedd sa ci ngay gën a teg sumbara. Bomb ba set, dem jënd say bot ci Zara bi, jënd say tubaari kàll zipp yu rafet, def say costume xaw a cekkatiku te firi sa létt yooyu. Xale day def yëfu xale, jekk nga waaye dangaa xayadi. Ah sedd bi xale yaa ngi def ay manto, doo dem nga sang sa yaram wii, sang sa yaram wi ba mu set, toccami ko. Ah surtout ñi xar cat ba cat nga diw ci vaseline bu niin bii. Ah man dama jaxasoo julaa. Sa létt yu ràpp yi nga firi ko. Xale warta yor ay létt ba mu ràpp nii siiñ ba yu weex yi di génn kat. Ah maa fi firi sa létt yi, shampoing ko, demelaan ko, def ko renversé yu dëgër, dëppoo sa périg. Luy lii? Ah xale bu ndaw xaye dee xaye di ba bëgg a dee.
Tu es toute belle, waaye dangaa bëggul àdduna. Sa létt yi ngay jàpp, problème mu Sénégal yi boo ko toppee te àndut lekk nii ak defaru, da ngay dof de maa fii. Odexi kaa dafa ànd ak reposé ak lekk, naan, sol lu baax, nekk ci sa bopp. Mais kaa yi ni nga ko toppee ni da ngay dépressif de. Te ni ma la gisee yaa ngi ci yoon bi. Waaw, demal nga sangu, togg lu neex, demal nga defal sa supp bu tàng jër, day ubbi biir, naan supp te nga wàññi gâteau yi ak suukar yi, mu ngi noonu, nga limité, nga def régime, defaraat sa taay bi, yaa ngi yàqu. Te bàyyi mer bii ngay mer baaxul. Xam nga danga am yaram, sa xol bi dafa jege sa kii bi. Mais lan la, ñëppañ ci jàmm kay, kenn reyantewu fi, ku nekk yaa ngi bay sa waar. La moo tax nga bëgg a taalaa dëkk bi? Ah, man dama jaxasoo. Odexi yaawo daal bëggul nit ñi nekk ci jàmm. Ni ngay xeexalee nit nag metti na, xeexal nit ba pare di ko conditionné naan ko war. Démb nee na baaba bu dul woon mama dinaa ñëpp sa ndey. Démb nee na ko mama laa ciy seet, moo ko ci seetul woon naa dëgg sa ndey. Démb dama doon yuuxu, démb mujj gi dama ko yërëm, démb xol bi dafa jeex. Ma ni kii est-ce que doful, kii mu ngi boole lu bokkul de. Baaba yoonam nekkul ci guerre bi. Baaba danga koo gis mu dugg ci benn détail. Baaba day wanteer jaay ay yëfam, ree ne waaw waaw, bu paree dem këram eggale laay fam. Lu tax nga bëgg a geerloo baaba te baaba geerul? Yow dangaa foog ne man ci yooyu nga nekk dama cee nekk. Man xuloo maa kenn, bu ma waxee sama ful la pare naa ci. Lan moo tax man awma droit bëgg baaba? Damaa joteeg baaba dara. Baaba di ambiance, ma bëgg nit ku neex te baaba dafa neex. Ah, même su ma xuloo weeg mama tam xuloo maag baaba di. Mama laa cottal, cottalu ma baaba. Kon léegi lan moo tax nga bëgg ma boole ci baaba? Ah, man kat damaa jaxasoo. Ah, lii moo tax doo am xaritu daaw. Fi mu toll yow camp bi nga far noonu, ki nga xeexal léegi nga cottal ko. Gisoo man ni ma amee maanaa, ba ma waxee sama fulla dama caa pare focus nekk ci leneen. Ah kay, waaye yow da ngay cuub sa drapeau. Ah ah, nit du noonu, doo cuub sa drapeau. Nit boo ko xeexalee ba ñëpp xam ne xeexal nga ko, jàppale nga ko, ba ñëpp ne la félicitation, danga koy bàyyi mu dem ak sagoom, nga toog nekk yow ci leneen. Mais nit nag doo ko jàpp ba pare bëgg koo fat, bëgg koo son, di ko tegal ay conditions, parce que xale nekkul ci TikTok bi. Fi mu toll li nga defoon lépp Odexia woo yaa ngi koy yàq. Sénégalais yi ne gongo jox la bopp, dof nga wéroo, kaay ma conseillé la. Li nga defoon yépp yaa ngi koy yàqaat. Waaye am na benn instant ba mu ne damaa yebal sama xale yi. Waaw, moom yan xale la yebal? Kon moom daa am xale yi muy yebal. Yow de nee na moom mooy yebal xale mi. Yow yaa tax muy geer noonu, man maa tax de. Billaay geeralul kenn, man mii lay geeral, man mii lay geeral. Ñu bari nag xamuñu loolu. Man damaa xam li ma xam rek, toog reetaan, ay reetaan jàpp ma, ma toog rek noppi. Sérieux, mën na ma non eben TikTok bi barki Yàlla toog seetaan dafa neex. Fan yi damay seetaan live yi di enjoy, damay reetaan ba sama biir bi di metti. Billaahi bu ma toogee ni def ma damay toog seetaan, damay enjoy, damay reetaan ba dagg. Xawma woon ne toog seetaan a dàq, mais dibi dafa neex, dafa neex. Waa ajaratu May Njaay sama waa ji. Léegi nag gaay yi, man maa ngi ñëw bàyyi leen tubaarikàlla, damay dem nii tubaarikàlla sangu daa di changer, tu vois un peu non, ànd ak béya, damay génn reere ànd ak sama béya.
Réeri profito un petit peu. Yaa ngi gis mu ngi noonu. Man nag ku may xaar ci ay détails ak coow yàq nga ko, ndax coowu ma détailu ma, maa ngi sama ruq toog, dugguma ci yëfi kenn. Kon nag épargne leen ma, du dëgg. Maa ngi sama jaam, bu ma bëggee taal sama live ruube, histoire ma, coowu ma, dugguma ci coow kenn. Maa ngi toog jàpp sama ñàmbur. Ambiance lañu woote, focus. Est-ce que yéen ak may dégg? Focus dañu woote, ambiance, kaf, ree. Waaw kay, xanaa nag jàmm nag bu ko nit bëggee ngeen may ko jàmm. Waaw, te ngeen góorgóorlu te bàyyi live jàmbur yi ngeen di dem mel ni njéeme dof naan diw sël diw sël, loolu bokkul ci classe. Wax naa leen ko démb, dama leen koy waxaat. Mu ngi nii, yi ngeen def amul benn sens, ñàkk ngeen classe trop. Bonne soirée, merci.